Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli ci Seydina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, seen xarit, seen mbokku taalibe Mouhamad mu Sëriñ Moustapha Sy tey moo ñëwaat di leen ziar, di leen jox secret bu ama ama am solo. Yow mi nga xamante ni da ngay voyager toujours, bañ def accident. Accident moom kenn bëgg ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci accident ci barke Seydina Mohamed. Ñun ñi nga xamante ni dañuy yéeg Jakarta, dañuy yéeg sept place, camion, bàyyi ñu dara. Waaw, ay daaba yi moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di wax ngeen abonné ci suñu seen YouTube Recette Mystique Mouhamed mu Sëñ Moustapha. Waaw, di leen jox ay secret yu ama am solo. Di wax ngeen ni abonné ci suñu seen YouTube, di partager vidéo yi, jaamu Yàlla yi di si jot. Am na koo xamante ni moo ngi bëgg ñu ñaanal ko, waaye yorul sax 100 bu mu weexalee nit ki, yorul dara fa tabarakallahu. Moo tax ñuy dugal vidéo yi pour ngeen koy defal seen bopp, suñ borom di leen si defal tawféex, ñu si am yiw. Ki doomu filaawo la. Filaawo nag dama ko yorul fii, yi ma ci yoroon dafa jeex, ma bind doomu filaawo pour éviter accident. Filaawo bari na lu muy am ci côté géej gi. Waaw, filaawo moom daanaka ñu ko xam bari na. Doom bi moom ngay jël, boo dee voyage nga def ko sa poche, way laa nga def ko sa sac. Waaye daal boo dee voyage mu nekk ak yow, incha Allah, si kattanu Yàlla ak mbaaxam, suñu boroom dina la defal jàmm ba bu accident amoon sax, incha Allahu, yow da nga ci mucc. Bu ñëpp deewoon da nga ci mucc. Oto ba sax bu waxuma la mokk, waaye ak nu mu mënta mel rek ci danger, suñu boroom subhanahu wa taala dina la ci suturaal ba nga génn seeg jàmm ci barke Seydina Muhammad. Bu nekkee ci yow, boo defee soog, Yàlla dina la ci aar. Boo nekkoon ci oto la, doo ca faatu si kàttanu Yàlla. Ah, di leen yokku rek, buñ toogee ci oto ñu jàng Faatixa, Naasi, Falaxi ak Ayatul Kursi yu, di nga aar sa bopp, aaraale waa oto ba. Ñuy ànd ak njàpp ci buñ dee voyage. Di wax nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.